Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk jullit yu tedd yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen télévision bu Diiné Ji TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, waaye di leen ndokkeel, amaat mbégte kontaan te dikk ak yéen ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko moomal seen bopp, muy tontu seeni laaj, di émission boo xam ne da ngeen koy am ay bés yu nekk. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaara, waaye laata ñu lay jox kàddu gi, di ndokkeel bu baax suñu mbokki murit yi ci màggal gu ñu jógee ko, ndokkeel xalif général de Mouride sëriñ Muntaxa, waaye itam seen porte parole ak mboolem njabootu sëriñ Touba gi rek, ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax. Sëriñ bi, bàyyi la nga nuyu wanteeg auditeur ak téléspectateurs yi seetaan Diiné Ji TV, waaye xam naa it balaa ñuy ñëw tey ci laaj yi, dinañ dikk ak ñun benn waxtaan wu ndaw rek jëm ci guddik Mawludul Nabi nga xam ne ñu ngi ci jublu. Mel na ni weer wi feeñ na wala mi ngi bëgg a feeñ. Ko defee tamit nga defal ñu ci benn waxtaan bu ndaw a ndaw, ñu bàyyi la rek nga nuyu wanteeg ñu ñuy seetaan ci Diiné Ji TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Diiné Ji TV di ko wéttalikoo, fu ngeen mun di nekk rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jël nuyoo boobu di ko gunge ñaari ndokkeel. Ndokkeel gu njëkk gi dañ koy jëmale ci suñu mbokk yu baax yu tedd, di njaboot ak Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba, suñu waajuru bopp nekk ca bopp ba, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Bachir, di boroom xam-xam, di kilifa gu mën a boot njaboot, mën a xajoo ku ne, waaye mën a xajoo lu ne. Ndokkeel leen mooy ndokkeel suñ bopp rek ci bis bu màgg bi ñi bokk bàyyeekoo, muy màggal yi ñuy baaxoo di ko defal suñu maami leer ju tedd jooju si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mi waxoon ne xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Kon weer woowu yal na Yàlla delloo si waat ko ci ñun ak yéen ci ay at yu limu, jiital ci kilifa gi, jiital ci njaboot gi yëpp. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñaareeli ndokkeel bi nag mooy jëmale ko ci guddi gu tedd gi nga xam ne àdduna bi yëpp ñi ngi koy séentu, fas yéene dalal ko. Gannaaw bi ñëpp bokkee ci teeru gi, ñëpp a ngi bàyyi xel ngir teral ko, te mooy guddeeg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di guddi goo xam ne bokk na ci juróom-ñaari guddi yi gën a for ci at mi. Guddeeg juddoog yonent bi ca la bokk, di guddi goo xam ne ni guddi gi fooree noonu tamit la bëccëg ba fooree, ngir ngëneel yu rëy yu màgg yu tedd yu mu làmboo. Guddi la goo xam ne bu ñu neexoon mën nañu wax ne rek ci la doomu aadama yi amee indépendance, ndax ki ñu indil indépendance totale mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ci ak ñëwam ci la sababoo mbindeef yépp génnee ko ci lëndëm ak ñàkk, ñëw ci leer ak am. Ci guddeem googa ci la sababoo mbindeef yépp génnee ci lëndëm ak réer, ñëw ci leer ak xam. Guddi googa ci la sababoo mbindeef yépp li ci xëpp génnee ci lëndëm ak bokkaale, ñëw ci leer ak wéetal Yàlla. Waaye tamit guddi googa ci la soqee ko topp sa morom ak jaamu sa morom, tabaarakallaahu, mu ñëw màbb ko, remplacer ko jaamu sa borom. Kon ki ñu may indépendance totale sa dëgg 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 mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te réew moo dem rek seen feetu indépendance bu jotee ña ngi koy feetu.
Wax na ci lañ jot seen bopp. Waaye kon tey ñun tamit guddi gi nga xam ne ci lañ jot suñ bopp jot gu wér a wér a wér a wér, ci lañ jokkook suñ borom jokkoo gu wér a wér a wér wér, ci lañ amee teraanga yi nga xam ne moom lañ doon mbébét, muy teraanga yoo xam ne du dañ du dakk ba aljana. Ki ñu ko may dëgg-dëgg bu guddeem ko jotee feetu ko, fàttaliku ko war na. Te fàttaliku Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy fàttaliku mbaax, fàttaliku ko mooy fàttaliku maandu, fàttaliku ko mooy fàttaliku ragal Yàlla, fàttaliku ko mooy fàttaliku alquran, fàttaliku ko mooy fonk sa moromam nit, rawatina sa mbokkam jullit. Moo tax lii saxaabi yi ba waxoon ne bari leen lu ngeen di fàttaliku Sayyiduna Omar. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fàttaliku Sayyiduna Omar dafa cay sababoo fàttaliku maandu. Waaye kon bu ñu waxee loolu ci Sayyiduna Omar mi yonantu bi yar, te xam nga ne avant Omar, njëkk yonantu bi ak après Omar ci yonantu bi duñ benn. Kon nag ki ñu may loola dëgg dëgg bu guddeem ko jotee, kenn waruñoo jiitu ci feetu ko, kenn waruñoo jiitu ñun jullit ñi ci màggal ko. Ñu bari nag comprendre duñ ko woon, waaye alhamdulilah rabbi alamina, léegi jullit ñëpp ñu ëpp ci àdduna bi ñu ngi koy comprendre. Moo tax bu jotee ñëpp a ngi koy màggal, kenn ku nekk nag ak na nga ko manee. Yaa ngi gis suñ mbokki màkka yi sax ci année yi passé la buur bi maanaam décrété bis bi bu jotee ñu koy màggal ca Kaaba ga, di ko màggal ci jàkkaay, ci jumaay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko màggalee ci place yu bari, te loolu jiitu woon amutoon, waaye léegi décrété nañ ko ba nga xam ne ñëpp a ci bokk. Kon loolu tamit ak sant Yàlla la. Waaye gis nga màggal gi sax, màggal gi dafa tegu ci sunna. Màggal gi doog yonantu bi lu tegu la ci sunna, waaye lu tegu la ci tamit dawul Qur'an. Loolu dafa tegu ci leer ak maanaam alquran. Ndax fàttali gàmmu du dara lu dul rek fàttaliku sa démb ngir mën a liggéey sa tey pour sa ëllëg mën a jàkk. Lii rek mooy màggal gi doog yonantu bi. Ñu moo tax gis nga yonantu bi moom la Yàlla njëkk a gàmmal ci ay moromi yonantoom. Gàmmal na ko ci 24 yonantu ci alquran. Kenn ku ci ne dañu waskur fil kitaabi nangam. Ñu ñëw ñu koy fàttalikul ci sa téere bii yonantu Yàlla Muusa, fàttalikul sa téere bii yonantu Yàlla Idrisa, fàttalikul Yaquba. Demaat demeet ba 24 yonantu yëpp mu traiteel ko seeni histoire. Ba mu paree ne ko nag ulaayika alladina hadahumullah fa bi hudahum muqtadi. Ñii de mooy ñi Yàlla gindi tegoon leen ci yoon, bañ koy def ak nag lu ne daj nañ ko, waaye gannaaw si gi nag bañ muñee lañ daj lu ne am nañ ko. Kon nag na la wóor ne lu ñu dajoon da nga dajeeg moom, waaye lu ñu dajoon ci xéewal tamit da nga ko daj, demal nga roy leen. Kon nag mag mu day ni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Yàlla fàttalee démbam ci saahir, ci jaar-jaar yi yonentu yooya, ñooña mu ñu jëlee ca teraanga ju mu jëlee ca lam ci jëlee ba Yàlla ne ko roy leen. Waaye kon xam nga ne ñun ñu manqué ñii, ku ñu dajalee nettali ñu jaar-jaar yonentu bi, tabaarakallaahu, danañ ci jëlee sopp ko, danañ ci jëlee tamit topp ko, ni ko doon Cheikh al Islam Haaj Ibrahim daan firee ca aaya jooja. Kon nag nga xam ne kon guddi gaa ngoog, màggal ko lu tegu la ci dawul Qur'an, waaye lu tegu la ci sunna. Moo ko njëkk a màggalal boppam. Wér na ci sunna, demal ci Buxaari yi, yonent bi dafa tànnoon altine di ko xoor. Saxaaba yi laaj ko ne ko lu tax yeneen bis yi nekk fi ngay tànn altine di ko xoor? Mu ne dhalika yawmun wulidtu fiihi, bis boobu man ci laa gane si àdduna. Kon moom moo njëkk a feetu anniversaire am, mais ni mu ko feete woon mooy koor. Kon nag ku fi Yàlla dogal gàmmu gi fekk la fi, man nga koo feetoo koor, jaamu ci Yàlla, waaye mën nga koo feetoo jàng alquran, mën nga koo feetoo bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nga koo feetoo togg ay ñam, seet ñi nga xam ne dañ koo xeyoo nga yëkkati ko jox leen ko, mën nga koo feetoo ziyaara ji boroomi xam-xam ñi nga xam ne ñooy kuutaale yonent bi ci kaw suuf, mën nga koo feetoo gën a beesal sa relation ak sa jokkoo ci say mbokk, mën nga koo feetoo bari looy ñaan, bari tamit looy saraxe. Yooyu yëpp jamono mosta dañ di valable ci benn bépp jamono, mais dafa rawati bisab juddoo yonent bi nga xam ne yii yëpp ma wax ci xeeti mbaax ci la juddoo. Kon nag feetu ko dëgg-dëgg mooy feetu sa mooy fàttaliku sa bopp. Feetu ko mooy fàttaliku fi nga nekkoon démb ak tey fi nga xam ne nii loolu dikkal na la ko. Ku koy weddi nag da ngay tardé rek, xam naa da ngay tardé ba mel ni Abi Lahab. Abi Lahab bi mu génnee àdduna, Abbas da ko gis ci nelaw ne ko noo def ak sa borom? Mu ne ko luy sa xalaat ci xeeti mbugal rek teg na ma ko, lu dul nag bisu gàmmu muy bisab juddoo yonent bi de bu génnee dañ may génnee ci safara Yóbbu ma ca tuus ya di balal soow samay baaraam ma koy macci. Foo ko jëlee? Mu ne ko man de keroog ba mu juddoo dama cee bëggoon ba sama benn jéebéer maanaam moo ma ko informé. Ñu koy tuddee suwoy batu. Ba ma ko waxee ma bég ca ba ne ko goreel naa la bis ni ki tey. Lu ber goreel googu ma goreeloon sama jéebéer ci juddoog yonantu bi ngir bég ca ba mu ñëwee ne ma sa rakk ja kat Abdallahi soxna sam bàyyi woon mu nekk jigéen mucc na, doom ju góor la am, te ñun arab dañoo bëgg doom ju góor. Ma bég ci loola ba ne ko bis ni ki tey libéré naa la. Looloo tax Yàlla ku ko def lu baax mu fay la ko, hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan. Moo tax tamit bis ba bu jotee dañ may libéré ci safara di balal soow ci samay baaraam ma koy macc comme ni soxna soosu di sama jéebéer ni mu joxe woon yonent bi soow. Soow moom moom joxoon ko muy meew moom may mu nàmp ko ci ay weenam, moom la ma Yàlla faye tey ma koy nàmp man tamit ci samay baaraam. Moo tax foo toogati ñu ne la gàmmu nga ne biddaa la, kenn waru koo def. Abi Lahab mii xéeféer gën a bañ yonent bi ci kaw suuf moo lay wax ne la tuub, su ma sañoon sama dund bi lépp ma màggal ko yonent bi kon danaa mucc ci safara. Maam Xalifa way ko ne mawlidun xafafal azaba anil am mi abi lahabin man daa u shaqaaw. Kon loolu la ci Abi Lahab jëlee. Waaye am na benn buur boo xam ne téere yi dañ koy nettali, dundam lépp benn doom ju jigéen la ko ci Yàlla xéewalee woon. Mu am benn sooke dawalkatu fas, dundam lépp dawal fas rek ci la ko Yàlla nattoo. Mu xëy di dawal fasam, tombeeg doomi buur ba di perminaat, mu dal ci kawam ray ko. Te xam nga ku rey doomi buur, rawatina muy kenn ci yaayam ak papam, am nga problème. Ñu dem ba léegi nag dem wax ko buur bi, buur bi ne dem leen ngeen andil ma ko, waaye na am ñu fi des, xalaatal ma xeeti mbugal yi bu ci gën a métti bu ñëwee rek ma teg ko ko. Gaa yi dem di ko jëli, ñii di kaata, ñii di dóor, ñii di wéq, ñii di pes. Am ñoo xam ne ñoom dañoo toog ci pegg buur bi ne ko buur bu ñëwee xam nga mbugal mi gën a métti, da nga koy pàndar bët bu set nga dagg benn cër. Tey da ngay dagg tànk bi, ëllëg nga dagg loxo bi, ëllëg nga dagg nopp bi, ëllëg nga buqati bët ya, ëllëg nga dagg awra ba. Ñenn ñi ne ko non, am na bu ko gën a métti. Buur da nga koy fees rek, bët bu set da ngay fees benn cër, boo ko bàyyi noonu mu fanaan, bu ci ëllëg saa nga ñëwaat feesaat beneen cër, muy gis loola. Mu ne leen na ñëw rek, moom daal buy ñëw moom na ñëw rek. Waaja nag ci biir tàngoor woowu ak métit woowu ak dóor ya ak wéq ya, mu tàbbal ci xolam ne su ma génnee ci nattu bii ak jafe-jafe yi ak mbugal mii, juddeegu yonent bi su ma fekkatee ci kaw suuf lu ma xam danaa ko ci def màggal ko. Maam Xalifa ne ba muy tàbbal loola ci xolam rek ci la Yàlla tàbbal ci xolu buur ba mu sopp ko nu raw na mu soppee woon doomam jim rey. Mu yuuxu gaa yi ne bàyyi leen ko, bu ko kenn dóorati. Mu ñëw mu toogloo ko ci peggam ne ko jéggal naa la, mais lu ma la mënta jéggal foog nga wax ma loo ma def. Ba ma waxee nañ la jëli, yow laa gënoon a bañ ci kaw suuf. Tey bi ma gisee ba ma la gisee yow laa gën a bëgg tey ci kaw suuf. Ni ma soppee woon sama doom bi nu ko raw laa la soppee, wax ma li nga ma def. Mu ne ko buur defuma la dara, xaatimuma la, gasumay ren, fasuma, taflihuma, man daal tàbbaloon naa sama xol ne su ma génnee ci xat-xat bi lu ma amati moo fi juddoo yonent fekkee ma def ko ci. Mu ne ko boobu kay moo gën a garaaw, yow da nga maa kalaamee ki tax ñi bind ñu. Man waxuma bis ba sax, waaye libéré naa la te gàmm googu nga jàpp te ñëwagut, lépp luy noyyi dinaa la ci dimbalee junne. Junney giléem, junney nag, junney ganaar, junney kanaara, junney xar, junney bëy ba junney libidoor. Kooku xam nga ne gàmm nga ñëwagut te fekk jag na, te loola lépp mi ngi ko jëlee ci màggal juddoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ngi dégg Maam Alaaji Maalik mi ngi xiir nit ñi ñi màggal ko ne allah azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu. Waaye yéen mbokki jullit yi, dem leen ngeen màggal juddoog yonent bi te jublu ci fàggu yiw, waaye fexe leen nag ba bu leen ca dugal loo xam ne nii lu xaraam la. Noonu mu waxee ko ngay fekk Xaadimu Rasul ma ngay wax ne mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramun taasimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Mu ne màggal juddoog yonent bi nga xam ne luñ barkeel la, luñ màggal la, waaye dama ne màggal ko sax de dafa nekk loo xam ne lu war la ci ñi jiitu woon. Noonu ngay fekkee Seex al Islaam ak lam ca wax, noonu ngay fekkee Alaaji Omar Ndaw ak lam ca wax, noonu ngay fekkee Maam Xalifa ak lam ca wax, noonu ngay fekkee mbooleem góoru Yàlla yi, kenn ku ci nekk ma ngay fëgg buntëb màggal juddoog yonent bi tabaarakallaahu, te di ci xiir mbooleem ay soppeem ak ay taalibeem. Alhamdulilah, réew mi nag néew na fooy dox 5 kilomètre te doo fekk ñu tàntal fa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci mag ñépp foo ca dem rek lañ ña ko fi jëmbatoon, yal nañu leen Yàlla fayal, waaye jeexital yi ñu fi bàyyi ñuy topp loolu tamit yal na Yàlla yokk leen kartan. Moo tax tey mbooleem biqaaul ardi mashaariqaha wa magharibiha yépp ñu ngi tàntaal juddoog yonent bi te di ko màggal. Nañ ci moytandiku nag dugal ca lu ca bokkut, nañ ca moytandiku génne ca lu ca bokk, nañ ca moytandiku mooy Yàlla.
Bis bi yonent bi juddoo, Cheikh Ahmed Tidiane, boo ci moyee Yàlla, bis boobu sa mooy Yàlla ga dañ koy ful lu bëree bëri, waaye boo ca toppee Yàlla tamit dañ koy ful. Kon ñi ngi dëgmal gàmmu gi, weer wi teru na, Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci ñi gàmmoo ni Yàlla bëggee, bañ a gàmmoo ñun tamit niñ bëggee. Kilifa yi nekk ci bopp njaboot gi, Yàlla yokk leen sàkk, yokk leen teraanga, yokk leen wér, yokk leen jàmm. Njaboot gi tamit nangoo xomatu. Liy jeexital li waral gàmmu ngi def ko. Ndax dëgg nag ni gàmmu bëree ci réew mi nag jëriñoo wut ko suñu waxee dëgg. Waaw, fekkoon ne tey ni gàmmu bëree ci réew mi noonu la ko jëriñoo, foo teg sa bagage boo xëyee fekk ko fa. Dootoo cati kuy yàq deru nit ci réseaux sociaux yi. Dootoo dagatee kuy jëw. Dootoo dagatee kuy wutib sëriñ ne dafay liggéey nit. Dootoo daje ca kenn ku ëmbal soxor wala iñaan ci moromam nitam. Dootoo dajee teg timit kuy wax wax ju bon di ko jëmee ci mbokkam jullitam. Waaye ni gàmmu bëree, heureusement jëriñoo wut ko. Waaye su fekkoon ne nag bët bu set gàmm gu jot ñi tànn benn jikko yonantu bi rek jikkoo ko ba déwén, bu ca déwén saa ngi defaat ko. Waaye dama ne yonantu bi ñetti jikko ku ko roy ci moom sax foo nekk kenn du la gën. Ndax ku roy ku kenn mënta jot, yow mi ko roy tamit kenn du la mën a jotati. Waaye nag dañuy xoote xoo li gën a bëri sopp yonantu bi, waaye heureusement li gën a bëri ci ñun topp ñu ko. Boo soppee te toppoo nag doo jariñu ci ki nga xam ne da ngay xoote ne da nga koo sopp, ndax koo sopp da nga ko war a topp. Topp guy so cofeel guy jural topp la Yàlla konte, mais cofeel bu jur topp Yàlla xamul ki soxla. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Cheikh Ahmed Tidiane.